Aca Babou Sarr Ndamal Daaru Diofior. Ndamal Daaru Babou Sarr. Ndeysaan, borom Diofior samp na béjjén de Babou Sarr. Waaw, Ndamal Daaru, l'enfant chéri de Diofior. Waaw, jóge ci combat bu am solo keroog le 17 janvier foofu ci arène nationale, Yàlla may ko ndam. Ndeysaan, waaw, moom ca débat bi moom Babou Sarr, Ndamal Daaru bu Diofior. Waaw. Ndeysaan, moom ca débat bi moom Babou Sarr. Nee naa la gars yi dañ ko namm. Ndeysaan, dafa dugg si stade ba jóg. Waaw, loolu mooy wane ne amateur yi dañ ko namm moom Babou Sarr. Papa Gueye Joal wala nga ne Papa Gueye muuma. Ndeysaan, moom it samp na béjjén de. Djidjack Djilass ani Djidjack. Waaw, Djidjack Djilass. Ndeysaan, Djidjack samp na béjjén de. Ndeysaan, Djidjack Djilass.
Djidjack nee na ana weccet bi.
Borom sow baa ngi nii. Waa Djidjack, ana sow mi? Ale o ba felere. E mbesken bu makor ñi macore. E kor arama ce. Waaye Dame Sarr looy def ci TV TV?
La ilaha illallah, TV TV laa ba lamba ji jeex.
Wop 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 wop. Ale o ba feler. Nee na xaalis bi mu kaw.